Soxna Aïssa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci ñëw bi ñëwaat ci rubrique bi, di nuyu auditeur Walf yëpp, di wax ne déséquilibre bi nga wax, est-ce que mënu la jural ay loraange sa wér-gu yaram? Dama naan waaw, parce que lekkin bu matul, sellul, varié wul, mën na la indil jafe-jafe. Mais balaa loolu, faaw ñun ñu xam lan mooy lekk bu mat, bu sell. Maanaam pour mu mat, il faut que présence su groupe yi aliments yi ñu ñëw. Groupe aliments yi, su ma ko waxee, lu mel ni protéine, nit ñi dañ koy xëy di dundee, mooy loo xam ne dafa jugee ci ay ndawal, maanaam ñu jugee ci bàyyi ma, ay ginaar, ay xar, ay nag, et cetera, wala mu jógee ci par exemple loo xamee ni jën la, wala meew la, wala nen la. Yooyu ay protéines d'origine animale la, ci bàyyi ma la jógee. Wala loo xam ne ni mi ngi nekk ay légumes secs yu mel ni ay lentilles, petits pois, yooyu noonu am na protéine mais d'origine végétale la. Donc li nga ci war a lekk daf la war a apporter li ñuy wax ay acides aminés essentiels. Fam ay yoo xam ne ni ci ñam rek moo ko mën a indi, donc sa yaram mënu ko togg. Donc beneen bi moom mooy lipides yi, maanaam yu niin yi xam ne dafa jógee ci ay diw, ci ay beurre, et cetera. Yooyu dafa am li ñuy wax matière grasse yi, donc de saturé lay doon, acide gras saturé lay doon, wala acide gras mono insaturé wala polyinsaturé. Donc yooyu daf lay permettre yow, bu fekkee ne yaa ngi ciy am, amoo ci excès, du doo am yenn feebar yi ñuy wax maladie cardiovasculaire yi wala ay problème cholestérol, et cetera. Donc te acide gras essentiel yooyu ma lay wax léegi noonu, yooyu aussi yaram bi mënu ko synthétiser, mënu ko togg. Beneen bi mooy glucides yi, mooy nga xam dafa jugee ci ay ceeb, ay dugub, ay yooyu noonu nga xam ne nii ay ci gàncax la ëpp lu muy jógee. Mais yooyu dafa am ce qu'on appelle des glucides simples ak yu complexe, maanaam lépp loo xam ne ci wàllum suukar lay doon boo xam ne day gaaw. Yooyu noonu bu fekkee dafa ëpp rek, da lay mën a indi problème yi ñuy wax problème mu maladie, yenn maladie chronique yu tel que le diabète. Mais bu dee sucre complexe bi la par exemple, bu mënu la indil yenn loraange yi. Mais tax moo tax kon rapport boobu warul ëppee ci sucre simple. Li ma mën a wax ci question bi, résumé ko rek, moom mooy que ne pour ñu bañ a am déséquilibre, pour am yenn maladie yi, il faut ñu xam ne li ñu war a lekk warul ëpp, te li ñu war a lekk aussi war na mat pour ñu bañ a am yenn maladie cardio, yenn maladie chronique yi ñuy wax cardiovasculaire yi, muy hypertension yi, hypercholestérolémie yi, wala maladie diabète yi, wala cancer yi, et cetera. Donc il faut ñu xam ne pour ñu bañ a am déséquilibre rek, il faut aliment bi, alimentation bi saine ba pare mu complet. Pour mu complet, il faut la présence des groupes d'aliments, surtout les acides aminés essentiels, les acides gras essentiels, ak ñu am rapport glucide complexe bi, simple bi ak complexe bi, ñu bañ a mu bañ a ëpp daal, bu simple bañ a pour ba éviter diabète bi, et cetera.